Xam ne rek diine daf koy bañ ñu koy def ci biir Sénégal, rawatina wàllum góor ji, wàllum borom ñaari tur yi. Man sax dama bëgg a jaar ci tur bi ndax dafa xaw a doy waar. Démb gis nañ position bi mu jëlee, moom dafa daal di dal bu baax a baax ci kaw Ousmane Sonko. Moom la mu xam ne rek mooy position bi nga xam ne jël na ko doonul position bu ko war, ndaxte moom bu ñu sukkandikoo ci ay at yi ci ginnaaw, mu Ousmane Sonko moo doon wax ni bés bu toogee li muy njëkk a def mooy criminaliser mbirum góor jigéen. Tey bu demee jàkkaarloo koo xam ni moom moo wax ni mooy le premier législateur, maanaam ki njëkk a dugal assemblée bu France mbirum góor jigéen pour xeexal leen ñoom seen droit, muy Jean-Luc Mélenchon, mu taxaw tey ci kanam, au lieu que mu jox ko benn réponse bu leer, mu koy wax rek que ni Sénégal moom mën nañu tolérer borom ñaari tur yi. Moom nee na loolu d'accord ci yow. Tey lan ngay wax ci position bi nga xam ni Mame Makhtar Gueye am na ko ci discours bi nga xam ne Ousmane Sonko tenir na ko jëmale ko ci borom ñaari tur yi ak réponse bi nga xam ne jox na ko Jean-Luc Mélenchon?
Waaw, jërëjëf Makhtar. Position Mame Makhtar moom du ma ko commentaire, ndax ñun dañoo am suñu kuréelu bopp moo tax. Boo xam ne daf ci am gis-gis. Bi ñu ciy gën a yitteel tamit mooy Jean-Luc Mélenchon li mu wax ak li ko Ousmane Sonko tontu. Donte Ànd Sàmm Jikko Yi defagul réunion, tey jii lañ am réunion pour waxtaan. Donte daa tombé nag, naka jekk chaque un mois ñu def réunion, évaluer, xool fi ñu toll. Xam naa sax daanaka heure baa ngi waaj jot, maa ngi xool pour nu ma leen tàggoo.
Carrément. Léegi ñu jeexal, incha Allah.
Mu ngoog. Léegi dinañ daje léegi nii ci kanam, incha Allahu taala. Ci biir waxtaan wa danañ ci dugañaale poñ bii.
Poñ bi.
Mais du tere ñun lépp lu génn am nañ ci sunu gis-gisu bopp boo xam ne moom lañ ci xalaatal, boo xam ne du bokk gum gis-gis bu engagé Ànd Sàmm Jikko yépp.
Ñu mel ni gis nañ ci ñu nekk ci yéen. Ñoo xam ne yëkkat ñu nekkoon ci yéen. Parce que sànq leeral nga ko. Ku ci mel Sëriñ Babacar Mboup, moom dégg nañ ko mu wax àddu ci jëmale ci mbir bi. Moom dafa mel ni dafa day défendre Ousmane Sonko, ndaxte moom jàpp nañu li Ousmane Sonko wax gisu ci dara loo xam ne boo xoolee aqulaay taalaam mën na wax que ni dafa défendre mbirum góor jigéen. Tey moom mu bokkoon ci yéen, ndax yéen même position ngeen am jëmale ci wàllu.
Waaw, mi ngi des ba léegi di nekk membre, mais jiiteetu ko. Waaye ànd ak loolu yëpp, tant que kuréel gi dajeegul ba waxtaan, ku ci wax da ngaa wax sa xalaat. Loolu mooy wax ji. Mais kenn, muy man, muy moom, muy Makhtar, muy Oustaz Makhtar Sarr, amagul ku ci waxagum lu engagé kuréel gi yëpp. Ndax boobaak léegi dajewuñ, te Yàlla mën naa def dinañu daje léegi, incha Allah. Bon, li ci am solo mooy discours bi nag bi mu génnee, polémique bi bari na. Effectivement ñun mu yitteel ñu. Lan moo tax mu yitteel ñu Ànd Sàmm Jikko Yi? Wax nañu sànq discours bi ñaari xaaj la. Bële daf ko jaglooloon ci wàllu souveraineté, nan la ñuy def ba Sénégal wala Afrique moom boppam. Bii ci des nag mooy point bu sensible bi nga xam ne Sénégal ci la ñu nekk di débat presque ay fan depuis boobu ba léegi. Dama wax keroog ne leen Luc Mélenchon bu ñëwoon ba dem te tudduñu agenda LGBT, ñun suñu yoon du nekk ci moom. Sànq yaa ngi tudd manipulation bi. Bien sûr manipulation am na. Manipulation bi tàmbaliwul sax tey. Charles Michel bi fi njëkk a ñëw, depuis mu ñëw lan ñu commencé tàmbali: waaw, kii ñëw na te góor jigéen la. Xam nga loolu sëriñ bi. Manipulation ay yow koo xam ne combat bu góor jigéen mosu koo ñëw. Charles Michel ñëw fi ci turu Union européenne wala Ligue européenne, mu ne la wax leen ak moom parce que ab góor jigéen la. Et encore mu mel ni kooku daf fii door a ñëw. Kooku fi la dëkk a ñëw. Macky Sall décoré sax def na ko. Waaw, léegi ñun ñu wax ci pour lan? Parce que benn góor jigéen la bu ñëw. Góor jigéen mën nga tere mu ñëw Sénégal?
Mu mel ni mbir mi dafa rax politique.
Non, bien sûr.
Sëñ Babacar Mboup, bu ma ko dégloo, nee na am na ci ñoo xam ne ñu ngi bokk ci opposition bi, ñu ngi koy woo sax di ko mettre la pression. Am na ci ñu dem ba di ko saaga pour ñu génn wax ci.
Waaw, loolu moom du moom kese. Ñun ñii ñëpp dañ ñuy wax naan ñu lu ngeen di xaar, lu ngeen discours bi, est-ce que du ay 19 heures la jeex? Avant 20 heures gis naa ko naan ma: waa léegi lu ngeen di xaar nag, du ngeen mës a génn de, gis nga ñu ngi nii, lu tax waxuñu? Waa yow ku def discours presque ñoom ñaar 2 heures de temps def nañ ko. Mu jeex 19 heures, 19 heures 30, ñu ne lu tax waxoo leen tey? Xanaa bala ñu wax danañ déglu discours bi nag, sëriñ bi nag.
Mu mel ni am na lu laaxatu ci ginnaaw.
Voilà, bien sûr, non, am na. Léegi nag ñun gis-gis bi ñu ci am mooy bi ñu dégloo
Jean-Luc Mélenchon.
Luc Mélenchon, dañoo ñaawlu kàddu yi. Lu tax ñu ñaawlu ko? Le fait que muy kañu di wax ne moom mooy ki njëkk a proposer ab loi buy daganal góor jigéen. C'est-à-dire moom jàpp na ne li mu def lu baax la parce que droit de l'homme lay xeexal. Non, ñun baaxul ci ñun. Ñun dañ jàpp ne képp kuy xeexal góor jigéen yaa ngi ci combat bu bon. Moom mi ngi ndamoo li mu def que ne moom mooy ki njëkk a proposé ab loi boo xam ne dafay fexe ñu daganal góor ak góor mën a takkante ca France. Loolu ñun mënuñ koo rafetlu bu mukk parce que ñun loolu la ñuy xeex. Dégg nga de, Beneen bi ci des mooy kii premier ministre Ousmane Sonko tontu na ko. Tontu bi waxuñ ne baaxul, mais doyul.
Doyul.
Lan moo tax doyul? Ñun dañoo wutub loi teg ne loi bi dañu bëgg mu criminaliser ngóor jigéen wala boog ñu teg ko ay daan yu diis, 10 ans sax egg na ca. C'est-à-dire bu ko premier ministre Ousmane Sonko waxee ne ko loolu duñ ko nangu, du ngeen ñu imposer yu mel nii. Ñun buñ ne doy na.
Dafa nooy daal.
Non, bu doon doy daf nuy doy ci li Macky Sall waxoon ne fii ak maa ngi fi du mas a am. Doy bi mooy acte bi la ñuy xaar. Mooy loi bi pour ñu voter ko. Mais nag duñu ko mas a def. D'accord, amul benn problème. Président Macky Sall waxoon ne fii ak mi ngi fi duñ ko mas a def. Donte nag tegoon na ay actes yuy wane ca yoon woowu leen jëm. Moo tax xëy na comparé koo xam ne nekk na di liggéey ci agenda bi 10 ans ak koo xam ne 2 mois la fi def, est-ce que ubbeegum na ko sax? Mën a guñ leen a comparé. Waaye réponse bi li tax doyagul, ñun suñu objectif mooy ñu voter loi bi. Foofu la ñuy waxee léegi nag am nañ lu ñu doy sëkk. Mais boo nee du fa am, dañ naan waaw baax na de. Waaye nag doyagul. Li ñuy doy mooy foog ñu dem ba loi bi dugg, ñu door a wax alhamdulilah rabbil alamina, am nañu satisfaction. Moo tax ñun ñu wax ne amaguñu satisfaction. Parce que bu ñu amee satisfaction heure bii rek mooy loi bi jarul muy dugg. Moo tax ñi ngi xaar loolu ci kanam, donte xam nañ ne nag amagul majorité. Ndax moom dafa ne buñ ko joxee réew mi, insha allahu taala, loi yi muy njëkk yóbbu assemblée, bii ci lay bokk. Mais comme nekkul majorité assemblée, ñi ngi koy xaar. Bis bu amoon majorité tey tey tey, mu commencé voter ay loi te dugalu ko. Su boobaa danañ taxaw sikkimu ko nañu defoon ca président Macky Sall. Mais comme amagul majorité, ñun mënuñu koo sëkkatal. Moo tax ñoom bi ñu toogee ba léegi, ñun dañ ne tekk di dégloo, parce que nag loo bëgg-bëgg mbir, da ngay xool est-ce que mën naa nekk. Sëñ Abdoulaye moo daan wax ne ab ànd ñaar dong nga ko mën a yàq: tege lees mënul ak gàntu lees mën. Nit ki nga teg ko lu mu mënul, wala nga gàntal ko lu mën a nekk. Ñun loi bii ñu nu gàntalal lu mën a nekk la. Dafa neexul woon nguuru Macky Sall rek moo tax defuñu ko. Nii ñu teg leen ne leen na loi bi dugg tey tey, sëñ bi, loolu ku ne xam ne ne mënta nekk, parce que majorité bi rejeté woon, di majorité bennoo ba moo fa nekk ba léegi. Loi bi boo ko yóbbuwaatoon ma nga ca loxo Maam Diop. Ñun bu ñu doon yóbbuwaat loi bi, soxlawul sax ñu yóbbu loi bi de. Dañ naan kar ne président assemblée loi bi teg ko ci, parce que mi ngi ci bureau am, ñaari loi fa ñaar.
Mu ngi ci tiroir.
Ñaar yëpp a ngi ci tiroir am mu teg. C'est-à-dire kon ñun sax soxlawul ñuy formé waat beneen di yóbbu. Dañu naan ko loi bi ci bureau bi, luqati leen ko. Léegi nag moom bu Yàlla defee mu jóge fa, keneen ku ñëw day ubbi tiroir bi, fëgg loi bi, teg ko ci taabal ñu ne député yi kaay leen voté ko, mu jeex. Foofu lañ leen di xaar. Looloo tax ñu ne amuñu satisfaction ci wax ne rek duñu ko mas a def. Beneen polémique bi ci des mooy.
Maanaam bu ma la déggee daal, bu ma la déggee mbirum góor jigéen, tollootuñ ci wax.
Wax.
Jëf lañ ciy xaar.
Jëf rek lañ ciy xaar.
Parce que depuis boobu wax rek.
Voilà, wax ji moom doy na sëkk. Ñun président Macky Sall bu daan wax, dañuy wax ne ko bëgguñu affaire bi dépendre ci yow, dañoo bëgg mu dépendre ci ay textes. Maanaam bon, Macky Sall ne ni fii ak maa ngi fi, c'est-à-dire kon même ku ñëwoon bugg ko def sax da ngay dem wax ak président. Déedéet, léegi dañoo bëgg affaire bi nekk loi, nga xam ne tey ku ñëwoon def ko ci réew mi, amul gis président, loi mooy wax ak yow, ñu sanctionné la ci saa si. Comme tey France boo demoon tey, dañuy tere takk ñaari jabar, mais est-ce que da ngay dem ci Macron naan ko waaw dama bëggoon xool nan la ñuy négocier, est-ce que takk ñaari jabar? Déedéet, da naan la loolu loi moo koy tere. Loolu man sama bopp sañu ma ko, man président de la république. Ñun foofu lañ bëgg yóbbu ngóor jigéen.
Ousmane Sonko wax na ko de.
Voilà, moo tax lu ci waay wax dañ naan la sa wax ji dëgg la de, waaye ñun soxlaatuñu wax ji. Acte bi la ñuy xaar, mooy foog ñu voter loi bi ñu door a am satisfaction. Le mot toléré mu indiwaat polémique bu dul jeex. Effectivement góor jigéen kenn du ko toléré. Léegi nag mu des ndax da ko wax ci njuumte wala leneen, d'accord naa, mais li wérte mooy ak ngóor jigéen kenn du ko toléré.
Mais est-ce que imam foofu ñu taxaw fi tuuti, est-ce que sénégalais yi dégg nañ peut-être Ousmane Sonko fi mu waxee? Parce que tey Sénégal il faut ñu leeral également perception bi ñu am ci nit ki pour mën koo taxer de góor jigéen, ndax loolu mën nga ci ñëwaat. Tey ban image la ñu war a xoolee nit ki ni kii kat góor jigéen la? Parce que tey li ñu gis mooy bu ñu gisee nit koo xam ne peut-être dafa xaw a am benn comportement bu xaw a rax tuuti jigéen, am na ay nit ñoo xam ne Yàlla bind na leen noonu, te da ngay gis ni sénégalais carrément dañ leen di xool ni leen góor jigéen la. Est-ce que tey ñooñu ñu ngi dund suñu biir société, ñu ngi dund ak ñoom, kenn du leen def dara, kenn du leen wax dara? Est-ce que tolérance boobu noonu mënuñu ko xoolee ci côté boobu noonu? Est-ce que nit ñi nga xam ne ñoom ñoo koy critiquer andi wuñu ko ci beneen fànn, ñëw rek pour bëgg a saltel wax ji, tax ñu ne Ousmane Sonko dafa toléré góor jigéen d'une manière générale? Tey góor jigéen carrément nan lañ ko war a mën a xoolee ba xam ne kii tey góor jigéen?
D'accord, léegi nag man gisiinu ànd sàmm jikko yi laa lay wax, moo tax ma di la wax lii.
Ayca.
Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu bëri comprendre wuñ ko ci góor jigéen. Ñun góor jigéen bii nuy wax, ñun waxuñoo ak ñooñu.
Nan ngeen di waxal?
Góor jigéen bi ñuy wax mooy góor guy takk góor di sëy ak moom. Mais góor yi damm loxo te ne fii ci dëkk bi ñu gis leen. Ñuy soli marinière ki dosi di léttu, di dem ci xew yi, di taasoo ko wangee doo ko def lu leen neex. Yëfu jigéen mbaa nu toog sax di xeesal. Ñun amuñoo ak ñooñu problème.
C'est important, c'est important.
Góor jigéen bi ñu yàgg wax fii ci réew mi, ñu gis koo xam ne buy wax di lebb lebbal, di niru niru lu jigéen, wala muy dox di dox doxiinu ku jigéen, mbaa muy fréquenter jigéen, mbaa muy dammi loxo. Loolu lu ñu gis la fii. Ànd Sàmm Jikko Yi, loi bi waxul ak ñooñu. Ñun agenda LGBT bi ñuy xeex mooy góor gu sañ a takk góor.
Bu sañ a takk góor.
Te foofu la France toll. Foofu la àddina yëpp gis nga tubaab yi di wër di xeexal góor jigéen. Xeexalu ñuy damm loxo yi de. Ñi nu toléré nii nga xam dañuy damm loxo di war a bi, ñooñu tubaab yi faale wuñ leen sax.
Carrément, xam nga loolu.
Tubaab yi li ñu soxla mooy góor am sañ-sañu takk góor ni moom, mu nekk jabaram, muy sëy ak moom comme góor gu yore jabar. Yan ci Yàlla musal.
Ci Yàlla musal.
Ñun loi bi nu defar, ñooñu lañ visé. Waaye nit ku efféminé, nit koo xam ne xëy na na mu bindoo cër ya moo jigéene, ñun kooku mënuñ koo sanctionné, kooku duñ ko jéem a sanctionné sax, parce que am na ci koo xam ne bindin wala am koo xam ne yarin wa, maanaam dafa yaru ci ay jigéen, di waxandoog ñoom, di lekkandoog ñoom, ñu koy wàll ay manière te kenn jubbantiwu ko, mu dem ba yàgg sax mu mujj efféminé. Léegi nag yooyu du loi nga koy régler. Yooyu mën nañ leen a conscientiser ak di leen walbati ak di jubante, dëgëral sa baat bi, bu ma ko déggaat, jubanti sa loxo. Mais kooku doona ko ràpp dugal ci kaso parce que dafa efféminé? Déedéet. Moo tax ma ne nit ñi nañu déglu Sàmm Jikko Yi. Loi bi waxul nit ku efféminé ñu jàppee ko góor jigéen dugal ko. Loolu lañ fiy gis. Waaye kantaan nag benn, Yàlla bu ma ko doon sax, benn waay bu ma bëggoon wax, benn Babacar Sylla, benn waay bu jóg ne moom dafa am choix wu takk góor ni moom. Lii mooy agenda wu LGBT bi.
Carrément.
Ñun nag ñooñu lañ wax ne fokk ci ñu ut ay daan yoo xam ne apologie baak financement baak promouvoir baak yépp day bugg ci biir daan yi. Xam nga homosexualité ci boppam du délit ci Sénégal. Mooy ak ngóor jigéen du délit ci réew mi. Acte contre nature moo fi nekk délit.
Carrément, c'est important à préciser.
Te acte contre nature amul lien ak homosexualité. Amuñu lien. Acte contre nature moom nit mën na koo def ak jabaram. Tey nit bu tëddoon ak jabaram ci digg mbedd mi, mais acte contre nature dalay jàpp. Parce que loolu sëñ bi lu nitoo diko la. Acte contre nature mooy jëf ju nitoo diko. Ku ne xam ne ni nit njaay ki noppam. Bon, njaay sax dama Yàlla jégal, am nañu ko moomale Yàlla.
Non, njaay kay baax na.
Voilà.
Diop laa sant, waxal. Njaay.
Nit jëmm.
Nit njaay.
Nit ku wér cëng du ànd ak soxnaam di sëy ci digg mbedd mi. Moo tax ku ko def acte contre nature la. Loolu la ñu pénaliser fii ci réew mi. Mais nag taxaw na man homosexuel la, loolu kenn pénaliser wu ko ci réew mi. Ñun nag suñu loi bi loolu la pénaliser. Mooy nit taxaw ne man homosexuel la, ni nga ko sañee def ci France. Tey seen premier ministre bi nee na moom homosexuel la. Ministre des affaires étrangères nee na homosexuel la. Te moom mooy jëkkëru premier ministre bi sax, ñoom ñaar ñu bokk benn gouvernement. Xam nga ñooñu te bu ñu xëyee costume xoju dox, kooku ñemewoo koo xool ba ni kii góor jigéen la. Moo tax ma bëgg nit ñi xàmmee bu baax ñun ban xeetu góor jigéen la ñuy xeex ak ban xeetu góor jigéen la ñuy utal loi. Loolu moo tax ñu wax ne lii kenn du ko toléré. Léegi nag mu des ndax nit ñi dañoo foog ne ñun, wala Ousmane Sonko moo foog ne ñun suñu góor jigéen bi dafa dugal ñépp, ku efféminé, kuy lebb lebbal ak góor guy sëy ak góor ak déedéet. Yooyu segg nañu ko parce que loi bi ñu doon defar du ñun ñoo ko bind, ay juriste ñoo ko bind.
Carrément.
Ñun li nu bëgg rek lañ leen wax. Ne leen ah, ñun de dañu bëggoon ñu criminaliser ngóor jigéen. Déjà ñoom ñoo ñu xelal sax que am na loi bu fi nekk, mais loi bi dafa caduc. Article 319 bi nga xam ne moo, waaw, mu ngoog, bi nga xam ne moom moo condamné acte contre nature. Ngeen ubbi ko, ñu dugal ci li ñu soxla moo gën, maanaam ñu modifier loi bi, xool évolution bi ngóor jigéen am, ñu dëxanaaj ko ci biir acte contre nature, moo gën a sedd, moo gën a yomb, moo gën a gaaw ci voté loi bi. Ñu créer ab loi bu bees boo xam ne criminalisation lay doon. Procédure bi non seulement day gudd, ba pare bare na ay risque lool, ba pare li ngeen ci bëgg pour mu jeex fi du gaaw a jeex, ndax crime bu ko doonee rek Enquête bi day diire ay at. Te yow yaa ngi bëgg léegi bu ñu jàppoon nit nii léegi, ñu sanctionné ko léegi pour ku ko gis dootu ko defati. Léegi bu ñu jàppee nit tey, dugal ko 5 ans, kenn xamul ci lu mu nekk, 10 ans, kenn xamul ci lu mu nekk, mais après yow li ngay def du am effet. Moo tax ñu ne nañu modifier article 319, ñu xool évolution bi am ci góor jigéen, lesbienne bi, transgenre, bisexuel bi, gay yëpp, ñu jël ko dugalaat ko ci biir, au lieu ñu naan acte contre nature rek. Déedéet, même baatu homosexuel ci boppam dugal ci biir, financement nga dugal ci biir, apologie nga dugal ci biir, ñu formé waat loi boobu. Loolu moo nekk loi bañ fa yóbbu ñu teg ko. Waaye nag ñu moytu képp koo xam ne dañ ko gis mu xaw a jigéene wala mu xaw a lebb lebbali baat rek, ñu ne dóor leen mu dee, góor jigéen la. Déedéet, yooyu duñ ci dugg moom. Incha Allah, loolu rek a waral ñàkk.
Teewal ñi nga xam ne ñoo di Ànd Sàmm Jikko Yi, muy imam Babacar Sylla, doon coordonnateur bu kuréel googu. Ñoom la gis nañ seen taxawaay. En tout cas leeral na bu baax a baax ñoom position bi nga xam ne am nañ ko ci wàll bi ak xeex bi nga xam ne rek bëgg nañ ko. Moom bu ñu déggee ay waxam, mooy wax ji ñoom soxlawuñ ko. Li ñu bëgg rek mooy ñu en tout cas def mbir bi daal koy criminaliser, bu ko defee ñu mën a teg daan ñi nga xam ne rek ñoom la ñu jàpp ni ñoom ñooy def mbirum borom ñaari tur yi ni ñu ko xamee fii ci biir Sénégal. Donc sëñ Mansour, ñu rebondir ci benn point balaa ñuy jeexal, bàyyi imam mu libéré. Dafa xaw a am benn Donc ñu am benn point bu ñu biral rek tuuti, mu doon en tout cas mbir yi nga xam ne moo laqatu ci wàllum mbirum góor jigéen ak pays yi nga xam ne ñoom la ñu ko sekkal.
Dafa jëm jiiri
Tey boo xoolee les grandes puissances, daanaka pour ñu jokkalante ak yow, il faut nga nangul leen mbir yooyu nga xam ne ñoom la lay proposé. Tey Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye bokk ñi nga xam ni avant ñu toog ci nguur gi dañu amoon benn position bu ñu taxawee, mooy bañ lépp loo xam ne dafa jëm ci borom ñaari tur yi. Tey Yàlla nattu leen ñu nekk ci boppu nguur gi. Ndax tey exigence yi nga xam ne moom moo war ci wàllu boobu noonu da leen di tënk, wala ñoom dañuy rester ci seen position, en même temps sacrifier mbir yi nga xam ne moom moo waroon a jóge tey ci Europe pour mën a dugg suñu biir réew di Sénégal, jëm na ci yenn financement? Ndax loolu mënul nekk benn risque boo xam ne mën nañ ko encourir?
Jàpp naa ne daanaka li ëpp ci mbirum ngóor jigéen, maanaam menace bi dëgg-dëgg, Jean-Luc Mélenchon amu ci benn virgule.
Carrément.
Maanaam koo xamante ni war nañ ci waxtaan ak moom pour am ci agissement, parce que comme ni.